ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bi mais ginnaaw Balla Gaye 2 nag am na ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Ëllëgu Balla Gaye 2 fan la? Day may waat revanche wala day ñaan revanche wala day jox xale yi chance?
Waa xam man damay sëriñ bopp. Man xawma làmb ñu ne kii mooy jël. Làmb ji Aziz fa ne ak Baye. Ñoom Lamine Golo ak mag ñi séq Balla Gaye. Man la ma séq ak ñoom mooy tëdd di nelaw mbaa may jaay samay nag mbaa ma bay sama gerte gee bañ woo ma ne ma jël nañ diw. Avance baa ngi nii. Ma xam ne jël nañ kooko, jox nañ ma avance. Ma tàmbali caa noos maak saa ñooñ. Fu ma war a jaar ma jaar fa, def laa war a def, tàmbalee nekk ca kooka nag ngir nu ma ko daane. Waaye ka Balla yi jël moom sama yoon ko ci, jàpp naan du yoonu sëriñ. Demal jël mbër saa nga mbër ngay man du ma mbër. Mënuma bëre, xaw ma nu ñuy bëree. Loolu ñay bëre ñoo koy xam ak fa mu war a jaar ci yoonu làmbam. Waa staff bi ñu jël ko jaarloo ko fa. Man la ca des nga xam ne moom laa man, saa bu ma ci soobee ma ne ca. Xam naa saa bu ñëwoon jël na diw tey daal, guddi tey ji ca turu kooka laay fanaan moom. Waaw.
Tey maa ngi dégg ci samay écho ak ci samay source ñu ne digganteem ak Eumeu Sène parce que daanaka léegi mu sotti.
Alhamdulilah, na sotti moom daa magi, loolu dana ma neex.
Eumeu da laa amel ay bor de.
Waaw, yu bari sax.
Indi nga Bombardier mu.
Ma indil na ma, waaw, la nga ñibbi.
Nga indi Balla Gaye. Wala deuxième bi indi
Balla indiwu ma ko woon. Indiwu ma ko woon. Bor boobu bu ko jëlee dama koy fay. Eumeu moom mag la. Damay fay bor boobu. Waaw, mag la.
Mag la mu nokkatu Balla Gaye ñaari.
Non, damay dugg këram xujja toggal ma reer te du ko yëg. Ma aña fa reere fa. Du ma yëg, waaw, danaa ko def. Waaw.
Kon tey combat boobu ni ko gars yi di waxee ni kon yow dàq ko combat boobu.
Déedéet, lu du ma ko dàq. Eumeu kenn mënu koo bañ ci làmb. Ñoom ñaar dañoo daje daan Tapha Tine te Eumeu daanoon ko ñaari yoon. Ba pare Eumeu di champion boo xam ne li ma neex ci moom foo ko seen gis bañ ya te dawut kenn. Tey jii xam na ne ñaankat laa te maa ñaanal Balla Gaye. Eumeu bu ñu daje woon fi mu tàppanteeg man, lënganteeg man, daa gëm Yàlla. Comme li may wax nii di ko tooñ fu ne dama fay toog di mbalak Eumeu Sène ci ay jataay, waaw, di ko tooñ di tudd ay waa këram te loolu mënoon naa ñàkk. Waaw, te mësuguma dégg fenn fu mu ci kaase wala dara. Mbër mu baax la, barke Alxuraan, gën ko xol yombul te dafa jullite nag. Waaw, loolu laa xam ci moom.
Dencu leen.
Combat la.
Dencu leen.
Bu ñu dencee ñu dindi denc bi.
Ah, denc Balla ñaar, denc Sa Thiès benn.
Waaw, bu Sa Thiès de moom mënuma koo di ndax Sa Thiès am nay sëriñ, man du bokkuma ci sëriñam. Waaye ba Balla Gaye danaa ko gas ba solli ko won ko Eumeu Sène. Waaw.
Kon tey bu combat bi taxoon kon buumu jaam bi kon day dag.
Taxawee suba. Assis jox ma avance ma jënd ci gileem gu ma màggale ma dagg buum yi. Incha allah màggal ci màggaluk daam gi daan Eumeu Sène. Kenn du ko dindi.
Mais guddi ñu toll ndax Eumeu Sène ku yomb daan la ci biir làmb.
Eumeu yombuta daan.
Yombul daan de.
Am na ñaan te xam naa sëriñ yu koy ñaanal nee nañ ma du war. Lu ngeen waxante dala koy fay. Wax nañ ma ko sama ñaari xarit yu koy ñaanal. Ñoo ma wax ne ma du wor, day fay sëriñ. Waaw. Bu ma ko waxee dana ko xam. Maa ngi siyaare waa Màkka Jaane ak mbooleem sëriñ si foofu yëpp. Waaw.
Kon tey bu ñëwoon tey jii nii da nga ciy reer boo xëyee jënd ci gileem ak yooyu.
Jënd ci gileem gu ma màggale rek. Waaw, tàmbali combat bi.
Préparé.
Waaw, préparé combat bi. Comme tere nañ ma ne ma doo bàyyi.
Waaw, non, man sax bëgguma nga bàyyi.
Nit ay mbokkam la am.
Waaw.
Waxoon naa àdduna ne leen damay bàyyi làmb.
Waaw.
Ba àdduna bépp d'accord ne damaa war a bàyyi. Kilifa yi ma ŋànk yilif ma ne ma bàyyi woo làmb. Du ma sañ a bàyyi. Ndax nag bu ma amee kilifa waxtaan ak moom, mu d'accordaloon ma. Ma dellusiwaat mu ne ma la ma d'accordoon jóg naa ci doo ko ba. Damay nangu. Assis bëggul ma bàyyi, Baye bëggul ma bàyyi, Masata bëggul ma bàyyi.
Ak man bëgguma nga bàyyi.
Waaye yow mi bëggoo ma bàyyi.
Waaw.
Cheikh Dieng aussi sama xarit. Am di Dieng bëggul ma bàyyi. Léegi dama ciy nekk rek, ku nekk la la Yàlla nattoo. Waaw. Ku ne ak la la suñ borom nattoo ci làmb nga nangu ko. Man lii la ma Yàlla nattoo. Waaw, mënoon na maa toog sama kër ne ci leneen. Jàpp ca mbay maak sàmm ga. Waaye nag fii la Yàlla dogal ne fi la ma suñ borom nattoo. La ne woon ca maam jaar ci bàyyi, suñ borom xëpp na ma ko, naa ko nangu mu di dogal. Barama lub gëléem xajul ci waañ, lii nëbb naa ko ba tas. Nëbbe naa ko Tuubaa nu ne.
Ndeysaan.
Barki Alxuraan, bëgguma kenn xam ci li may wax, nëbbe ko Jolof nu ne.
Ndeysaan.
Waaye nag mu xëy xëy ne faa mënuma ci dara.
Mënoo ci dara.
Suñ borom suturaal ma. Ginnaaw Yàlla nag feeñ gi ci Bombardier la jaaree. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm au passage.
Waaw Serigne Ndiaye.
Waaw, jàmbaar.
Ginnaaw Modou Lo mooy roi des arènes, mu ngi ci combat digganteem ak Siteu. Eumeu Sène fi nekk amul combat, Franc moo fi nekk tamit amul combat. Te fi mu toll nii moom xam naa ni ñaari combat yi yooyu ñoom fi mu toll nii moom daa mel ni est-ce que ñeme ngeen ci jël benn laay wax.
Muy Franc ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw. Déggoo li ma la wax, staff bay jël rek, kuñ jël ma jàppale leen.
Mais yow amul kenn instant bi nga leen noo kii kat pour liggéey
Man moom du ma ne buñ jël kenn. Waaw. Man du ma ne buñ jël kenn. Kuñ jël baax na, kuñ jël ma jàpp ci.
Balla amoo kenn koo koy moytul ci làmb?
Ku ma koy moytuloo ci làmb, déedéet.
Amul.
Déedéet. Man gëm naa ne li ma gëm laay wax nag, Yàlla moo xam la muy dogal. Waaye gëm naa ne kuy taqal ngembul Balla Gaye suuf gisuma ko ci làmb ji nii. Ci jamono ñu toll, waaw.
Ci guddi ñu toll nii. Mais ba loolu foo ko teg ba?
Ngemb daa am lu koy def.
Lu koy def?
Ay yëf la, daa am luy tax luy ngemb.
Lan la xaalis?
De duñ tudd xaalis, du xaalis. Jubóog say bokk mooy ngemb mbër.
Jubóog say mbokk. Kon guddi gi su ma la déggee da nga jubóog say mbokk.
Waaw, mooy ngemb, mooy ngemb. Waaw, damaa jubóog samay mbokk. Damaa jubóog Jolof. Waaw, guddiñ toll nii damaa jubóog Jolof, li gaa yi di tudde kortier.
Waaw.
Xam nga ne bu ma nee jubóo na ma ak Jolof rek ñu ne kortier la. Waaye maa sañ a taxaw ne sëriñ bu wax ne jox na ma garab, maa ko waxoon, day fen.
Ñu ne ko waaw.
Maa ko wax, waaw.
Am na.
Waaye saa bu ma jógee laa la wax jóg, bu ma nee ñokket lu ma téeméeri ni jóg taxaw ca Jolof ne sëriñ a ngi ci làmb ji te nedd ko bandum nit mbokk ma.
Waaw. Waaw.
Ña ngay xànc, ña ngay fas, ña ngay jat, ña ngay takk. Te fukki pël xajuñ ci genn góor. Daa laa waxoon ne tooñ ko ci marché caaro yomb na, waaye bu ngeen dajee ndew Jolof mu duma la. Coow li mën naa bari na nga cëppeelu nii rek ñu coow. Waaw. Ndax loolu moom lañ gëm suñu deret. Waaw. Ku ma tooñ ku ne nag jéggalu naa nag ma baal, ndax làmb dafa xaw a doy waar.
Combat royal bi noo ko gisee Siteu Modou Lo?
Combat bu neex a ngi noonu, bu neex. Sëriñ si nag nañ ci teey di wax di way daan, nañ baloolu.
Combat boobu.
Ñaari ponkal ñu fay leen ku ne 130 millions, yooyu fayuñ la ci ñaar dërëm nga génn di wut bës naan di way daan, mën naa ñàkk.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb.
Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.